Te li ma gën a neex ci waa Iran, avant ñuy bombarder fenn, dañuy joxe ay avertissement, alors que États-Unis ak Israël dañuy bett di dóor xeexu tàppet. Te waa Iran, avant ñuy bombarder, dañuy avertir gars yi. Waaw.
Les commando, li ma bëgg a dikk rek mooy li bil nekkoon ak tuuti rek ci li nga xam si ni Amérique def na ko, mooy jële ay soldaaram ca Ukraine. Kon xam ne Amérique nee na kon loolu tiitaange war naa jot képp ko xam da ngaa ànd ak Amérique, ndax Amérique bu demee ba mën a taxaw ni day jëli soldaaram yi nga xam ne ñoo nekk Ukraine indi leen, lam amoon Japon jëli na ko. Kon day mel ni Amérique mu ngi bëgg a perte lu bare bare. Léegi nag ci wàcc gi nga xam si ni nee na Amérique da koy wàcc biir Iran, loolu la ma ci daan wax rek laa ci wax. Maanaam Iran stratégie guerre benn faible rek la ci am.
Mais bu leen fàtte nag, Amérique 52 états la. Amérique li mu yor ci ay am na plus de 1000 bases ci àdduna bi, 52 états. Amérique xaajagul. Bay xaaj di perte ay soldats. Loolu aussi war nañ ci bàyyi xel. Amérique xaajagul bay xaaj di perte soldat.
Waaye xam nga ay secteur
Loolu aussi war nañ ko convoquer. Ah, lu ñu bëgg a jiyee Iran ci yëpp Amérique ah.
Waaye
Non, Commando, commando.
ay secteur la.
Waaw.
Commando. Force États-Unis, xam nga lan la? Mooy la logistique. Logistique mooy force États-Unis. Mooy capacité de protection la amoon. Te loolu Iran yëpp dindi, Iran dindi na ko.
Waaw,
Iran dindi na yëpp.
Mais nag aussi Amérique perte gu ay soldats yu jar ne États-Unis perte na yenn xeetu soldats, chiffre États-Unis moo xam aussi.
Mais soldat sans logistique moo Amul njariñ.
xam ne dese na ay soldats. Ah.
Mais soldat day na logistique moo koy accompagner.
Waaw.
Bu dee sur terre da ngay ànd ak ay char Abraham.
Moyen-Orient bi.
Char Abraham fi ñu ne Russie dindi na mitam. La Abraham Russie dindi na mit bi.
Léegi Moyen-Orient rek lan fa
Français bu gën a fort Iran da koy wàccee.
Ah.
Mais léegi États-Unis lan mooy force am?
Turquie rek lan dese fun am yaakaar.
F-35 yi nga xam ne moom la yaakaaroon.
Guerre aérienne.
Amatul njariñ. Yaa ngi dégg?
Guerre aérienne.
Léegi même les Apaches yi nga xam ne moom la yaakaaroon, mais amul njariñ. Léegi soo paree nga ñëw par terre, lan la am? Mooy de l'artillerie. Mais artillerie, mais missile à fragmentation moo ko ëpp doole. Soo paree su nekk char Abraham, mais Russie dindi mit bi. Te bul fàtte Russie moo ñoo ngëm Iran.
Léegi li ngay xam foofu, commando baay, mooy Amérique dafa doon ay secteur.
Waaw, vas-y, waaw.
Te Amérique dafa doon état, état la, ay état. Du Trump day ñëw rek fekk base bu mel ni Allemagne mu ñëw jël leen yóbbu. Ndax ay commandant yu wuute la yu nekk seen biir. Donte am nan maanaam nombre bu doy. Loolu du mën a nekk, du ñëw rek jël dem. Waaye bu fekkee dem na nga xam ni fi ne bay xool benn secteur boo xam ne Amérique mën na cee sukkandikoo ba mën a am ay bët yu muy gisee. Bët yooyu gisee mooy mu am radar yu baax yoo xam ne dina mën a xam, di mën a neutralité, di xam fi muy wàcc ak fa muy jëm.
Macha Allah.
Loolu buy am Turquie lay am, te Turquie dafa amaat ay waxtaan yu mu def ak Iran ci biir guerre bi. Léegi yooyu yëpp ay jafe-jafe lay doon yoo xam ne ñoom duñ ko xam, ndax bu ñu demee ba nga xam si Israël am beneen taxawaay bu mu taxaw, kon day mel ni Turquie am na mbir yu fa yëngu yoo xam ne xëy na ñun xamuñ ko. Te booy xool Moyen-Orient ba mu daj, Turquie rek lan fa dese foo xam si ni mën nañ faa sukkandikoo muy seeni gët. Kon booy xool fi am fépp ay radar rek, lépp lu mën a sukkandikoo perte nan ko. Léegi nag nga war a wàcc ci sol boo xam si nii ñaka moom sax xamuñ ko. Nga war a wàcc suuf soo xam si nii dafa tëj ña fa dëkk, muy suuf soo xam si nii li mu dajale moo bari. Montagne yi, da ngay gis montagne boo xam ne day guddee 150 mètres ci kaw benn montagne. Léegi montagne boobu njoolee 150 mètres ci kaw, la ca ginnaawam di dem ay 10 kilomètres, xamoo lan la. Da ngay gis montagne boo xam si nii dina guddee benn 4 kilomètres wala 3 kilomètres boo xam si nii montagne bi da koy jël. Léegi yow ci nature boobu nga war a wàcc, ñun la nature la boo xam si nii nan nga fay wàccee? Ñun la nature la, maanaam sol la boo xam si nii fa ngay wàcc am na nu muy demee, dox fa sax doo ko man dox. Ndax def nan ko bi ñuy jàppale Irak, bi ñu wàccee solu Iran, dox mënuñ ko woon ci désert bi.
Dëgg la.
Kon léegi ñu ne benn problème mu ngi noonu tege. Léegi kon yow sol ba ngay wàcc dox sax xëy na mën nga ko faa bañ a man, ndax yow la fa jaadu nit mën koo utiliser ngir mën a jëfandikoo.
Suuf soosa fa nekk ba mën a am li nga bëgg, xëy na yow waajuloo ko te amoo woon maanaam bët yoo ko xoolee, lu mel ne matériel yoo xam ne di nga xamee fi ngay jaar, amoo ko woon. Léegi wàcc nga fi, léegi nan nga war a def? Beneen it, ñun ñëpp dañuy xam ni Iran ñaari Iran la. Ñun jàng nañ ko, xam nañ ni Iran dañ la Iran gi ci kaw ak gi ci suuf. Léegi ñun la nag, yow fan nga wàcc nag? Iran gi ci suuf am na, waaye Iran gi ci suuf fan nga wàccee? Léegi kon man gis-gis bi ma gis sax mooy tey jii bu fekkoon Yàlla def na ba armée Amérique wàcc Iran, duñ ci rey kenn. Man li ma gëm mooy dañ leen di jàpp ay otage, lañ leen di jàpp, ndax yàgg na noo jàpp otage Amérique. Iran yàgg na noo jàpp otage Amérique biir Iran. Kon loolu mooy wax ji. Man li ma gis sax, buñ duggoon dañ leen di jàpp otage. Te man benn côté rek laa gis bu nu mën a duggee. Benn côté rek moo am benn buntu boo xam si ni Iran nit mën naa góorgóorlu dugg sa, te ci géej gi lay doon. Te ay sous-marin ngay mën a jaaree. Léegi nag lan moo la ci mën a fekk? Da ngay def ay risqué. Loolu benn côté rek lan gis boo xam si ni ñun ñi nga xam si ni ñu ngi koy seetlu, xam na ni foofu rek la Amérique mën a jaaree dugg, du benn côté ci biir Iran ba mu daj. Tey côté boobu xam da koo séq. Xam nga am na géej goo xam ne ñoom ñett ñoo ko séq.
Bokkut ak côté Baloutchistan yi, les Balouches.
Waaw, mooy ñooñu rek.
Waaw, foofu.
Ñooñu xeet woowu la. Mooy xeet woowu dend ak Turquie rek. Waaw, léegi nag géej googu rek, fenn rek la Amérique mën a jaar dugg biir Iran, muy ci géej gii, géeju Baku gi kese la Iran mën a Amérique mën a jaar dugg biir Iran, te ci ay sous-marin la mën a génnee. Te xamul nag lan moo ko mën a fekk ci géej gi, ndax Iran am na ay bombe sous-marin yoo xam si nii karaw si la tudd, ko tàppee di nga ko gis, day dem 5000 kilomètres ci suuf, ci biir ndox mi. Booy xool sax bombe boobu moo gën a dansé ay Xaybar ak yooyu yëpp, moo leen gën a sori, ndax dañ ne sax day daw 5000 kilomètres ci ndox mi. Te karaw si la tudd, ku ko recherche boo xoolee di nga ko gis. Bombe la boo xam ne bombe sous-marin la. Xamoo kon nag lan moo la fay fekk boo dee jëlee ay sous-marin war a dugg. Xoolee nag foofu rek nga mën a jaaree. Léegi nag beneen bi nga xam si ni dañ cee war a bàyyi xel mooy Israël dafa jël décision daan ne état bu Liban maanaam dañuy arrêté Hezbollah. Loolu moom nee na moom obligatoire, loolu moom day am. État bu Liban moom dañuy arrêté Hezbollah, ñu arrêté guerre bi ñuy def. Ñoom gis-gis boobu rek lan am. Léegi nag ñu ngi ërtal état bu Liban ngir ñu jëflanteeg Hezbollah ngir ñu bàyyi guerre, waaye état bu Liban wan na leen li am, ndax lu njëkk Hezbollah di dugg ci guerre bi, ñoom dañoo bind benn bataaxal xamal Liban, état bi nga xam régime Liban régime la boo xam si nii maanaam Israël la Amérique. Ndax Liban booy xool population bi, booy xool ci année yii ginnaaw ba Hassan Nasrallah ñëwee ak Youssouf Nafani, ñenn ñi ñu def ay liggéey ci la l'islam xaw a am doole foofu tuuti, ba daanaka léegi majorité bi ñu ngi koy jël. Bu ñu demee ci ambassade bi, ci assemblée bi, am nañ fa sept députés, ñu ngi commencé avancé di yokk. Waaye booy xool régime la boo xam si nii Liban et réew la moo xam si nii du réewu musulman. Loolu nit ñi dañ ko war a xam. Benn parti bi ñoo doon ay musulman, léegi nag beneen parti bi Israël lan àndal, Amérique. Léegi nag bi guerre bi tàmbalee, dañ leen a bind bataaxal ni leen kuréelu Hezbollah gi nga xam dugg nañ ci xeex bi, dal leen seen kaw, ñu arrêté lii. Mënuñ ko ñun bu fekkee dañuy bombardé ci Liban rek la ñuy song, moo xam fu ñu mën a jekk ci Lubnaan.
Mais yow jàppandal, yow jàppoo ne Hezbollah jamono ji Iran mu koy financé Hezbollah, est-ce que du daaneel nguuru Liban ci guerre bi, Iran jàppale ko? Est-ce que Liban du daanu ci guerre bi? Est-ce que aussi Irak du daanu ci guerre bi, tombé ci loxo yi ñaari groupe mouvement yu fa nekk, mooy Alwali ak groupe PMI bi nga xamante ne ñoom taxaw nañ def déclaration, te tey ñoo bombardé ambassade États-Unis bu gën a am doole jàppale Iran, mooy Green Zone, mooy ambassade États-Unis bu gën a am doole ci Moyen-Orient bi? Mooy ñaari groupe yooyu ñoo jàppale Américains yi daaneel ambassade bi. Instant yi Américains yi dañoo daw laqatu ci biir Irak. Irak kenn xamul fu Américains yi nekk. Est-ce que ragaloo Irak dina daanu ci loxoy waa Iran, Liban dina daanu ci loxoy waa Iran ak Yémen? Est-ce que Yémen aussi Houthis yi duñu daaneel nguur gi? Est-ce que tous les alliés milices duñu tombé ci loxo li nga xamante ne waa Iran? Jàppoo loolu yow?
Waa, li nga wax nii, man moom laa gëm. Tey ñoom it xam nañ ko. Régime yi nga wax yépp xam nañ ni ci régime yu nar a daanu lan. Léegi régime bi ci ëpp expérience mooy Irak. Régime Irak moom ñoo ci ëpp expérience. Ñoom moom ñu ngi neutraliser mbir mi, di négocier, di def ndànk, di génne Américains yi. Régime bi Irak moom xam na ne ñoom trop tard, bu nu forcé dañuy daanu, seen état day daanu, te kuréel yi fa nekk dañ koy jël, ndax population bi xës na noo ànd ak ñaari kuréel yi, muy Chiites yi ak Hezbollah. Léegi kon ñoom état bi xam nañ ni benn minorité la bu ndaw moo xam si ni Américains yi ñoo leen fa teg leen, orchestre leen, teg leen, def leen ay meuble. Léegi ñoom nag dañoo am benn pédagogie, mooy état bu Irak, ndax gis naa ne ba guerre bi tàmbalee, lenn luy yëkkati dënn waa Irak amut. Booy xool li ko dalee ay Babil ak dëkk ya fa nekk yépp, booy xool dañ leen a neutraliser, di woote jàmm. Saa su guerre bi dikkee noonu lay def. Waaye boo dikkee ci Liban, état Liban bi moo nar a njëkk a daanu, ndax dafa am benn mbir mu am, ndax ku ne xam ne Israël nee nan président Syrie bi ñoom dañ koy rey buñ ko jekkoo. Xam nga Israël ñoom wax nañ loolu. Kon ñoom mooy lan fa waxoon bërki démb, bërkaat démb, fan yële lañ fa waxoon ni kon day mel ni Iran am na benn trottoir bu muy jaarale ay ngàndaay ci biir Syrie, day mel ni trouvé nañ ko. Léegi Israël ñoom dañoo def déclaration daan ne ñoom président Syrie bi dañ koy rey.
Mais taxawal, taxawal, mais yow information boobu, taxawal, taxawal, loolu information de bu am solo la. Man information boobu daf maa rëcc. Nga ne Israël dañoo ne Mohammed Al-Sharaa, ki nga xamante ne ñoo ko jàppale ba mu daaneel Bachar Assad ca Syrie, waa Israël nee na dañu ko bëgg a rey.
Waaw, démb rek wax nañ ko.
Ah bon? Man information boobu
nee na ci cible yi la.
Pourtant président Syrie Pourtant président Syrie bi waa Israël, président Syrie bi waa Israël ak États-Unis ñoo ko fa teg.
cible yi la. Ñoo ko fa teg, ñoo ko jënoon terroriste, ñoom ñoo ko jëlaat tegaat ko fa. Waaye ñoom ci boppam Israël dafa yëg ni, Israël dafa yëg, ndax semaine bee weesu bi ñuy doo semaine bi ñu génne ci koor gi, Israël dafa yëg ni loolu ñun information yooyu jot nañ sax, ñu ni Iran mu ngi jaarale ay matériel Syrie du ko yóbbu Liban, ndax Iran dafa maîtriser sol bu Syrie, ndax Iran dafa def ay at biir Syrie. Iran am na base boo xam ne di defar arme, mook Chine ñoo ko bokkoon ci biir Syrie, boo xam ne ay ngàndaay la fa doon liggéey. Iran yàgg nañ biir Syrie, ndax boo xoolee seen effectif bi ñu ci bëri Syrie lan nekkoon.
Macha Allah.
Léegi nag gis nañ ni Iran ñu ngi jaarale ay ngàndaay biir Syrie di ko yóbbu Liban. Léegi nag Israël nag solution boobu la gis ni li leen ko may mooy njiit li. Kon njiit li ba tey ab tóob la, ñoom nee nañ ci cible li la moom, buñ ko jekkoo dañ koy rey, ci la bokk. Léegi nag beneen mbir mi ngay wax ni état yooyu duñ daanu, man de li ma gëm mooy état bu Liban moom ak état bu Yemen trop tard mën nanoo perte, ndax état bu Yemen tey dafa def déclaration daal di wax ni kuréelu ko Houthi yi de song na Israël, te ku ne xam ne Israël day fayu. Ñoom moom ñoo avoué ni Israël day fayu, daan ne kon nag ndax ñoom dañoo bëgg a diaboliser kuréelu Houthi yi ak population Yémen, ndax gis nañ ne kuréel gi mu ngi am doole, doole joo xam si ni ñoom mënul leen a téye, mënul leen a jëloo yenn décision. Bay xool population bi ci ëpp ñoom lan àndal. Léegi nag bataaxal bi nga xam si ni njiitul Liban def na ko mooy Israël moom dana fayu, te di ngeen xam ne nit ñu bëri dinañ fi dee. Loolu moom nan ko xam. Daan nag kon nan bàyyi xel nun man def mën a gën a yokk sunu làqatu, nan ko def te xam ni Israël dina fayeeku, te boobaa dina bëri mbooloo mu bari nan fi dee. Loolu nag niñ ci mën a déggee rek mooy xam nañ ne ñoom fan jëm, ñoom xam nañ ne fan jëm, ndax Yemen taxaw na taxaw boo xam si ni boo xoolee déclaration yi nga xam si ni moom la kii di def, seen njiit lii moo gën a profond, moo gën a yaatu, moom la nit ñi gën a teewlu ci déclaration yi nga xam si ni moom la état bu Yemen di def. Te nit ki moom bu la ëppee influence rek day mel ne bu yàggee mu moom la, mu man la. Léegi nag ñoom politique boobu lañ bëgg a jëmmal, xefe ba population bi bu fekkee guerre bi metti na, duñ jug di dal ci état bi. Au lieu que ñu war a dal ci état bi, xam na ni état bi baaxut, waaye ci outils yi la ñuy dal. Ñoom loolu la ñuy préparé, ndax danoo xam ne mën nañoo ñàkk réew mi, ndax foofa ñetti pàcc la def. Booy xool état bi Sanaa rek la moom, waaye bu dee genn wàll gi Arabie Saoudite da ko politique ba ay nitam ñoo fa nekk, geneen wàll gi utu Yaman yi ñoo fa nekk ànd ak Iran. Tey dafa am loo xam si ni Iran da koo wax, mooy guerre bi. Trump nee na tey mën naa dem at la Trump wax. Waaye Trump li mu war a xefee, bu fekkoon man maa koy conseil nun fayee guerre bi lay taxaw, ndax Maanaam Iran li mu wax ne moom la jox Yémen ak Liban ci ngàndaay, missile balistique, gën koo néew, ku ci nekk lim la jox mën na 3000 missile ci missile balistique. Bokkut ak li nga xam si nag yow yaa ko amal sa bopp, mooy ay roquettes yi nga am, mooy Liban roquettes yi ñuy utiliser rek. Nga xam ne Liban moom booy xool, ñoom ay roquettes la ñuy utiliser pour l'instant. Waaye maanaam li nga xam ne moom la leen Amérique jox, nga xam da nga ko war a utiliser, Amérique, Iran ni leen mais amagoo leen ndigal ci utiliser ko, da ngeen koy téye. Léegi loola ku ci nekk li nga yor ëpp na 3000 missile balistique. Ku nekk yor nga ko. Léegi nag kon day mel ne am Trump bu fekkee day wax ne guerre bi moom gis na ne war naa mën a dem ba at, day mel ñi koy conseil amul xel, ndax adduna bi neen rek la ko yilifee mooy jàmm. Li fekk jàmm mu ngi mën a am, Amérique moo yilif adduna. Waaye jàmm nag li koy indi mooy poche yi dara ne ci. Te fi ñu jëm nii, buñ ci continuer tuuti, poche yi dara du fi nekk, ndax buñ duggee ci Bahru Amar bi, uti Yaman yi tëj ko, Bahru Amar, guerre bi gën a tar, ñu tëj Bahru Amar, détroit d'Ormuz tëje na. Léegi bu boobaa économie adduna bi day gën a sew, te économie adduna bi bu gënee tuuti, dañuy dem ba dañuy toll foo xam si ni nit ñi dañuy am ay xalaat. Xalaat yi nag boobaa nag bu ñu wootee table ronde, nit ñi Iran lu mu bëgg rek mën nañ koo def, ndax léegi day mel ni kon boobaa Amérique yi la fagut. Te Amérique booy xool bi muy dugg ci guerre bi, objectif am moo doonoon neutraliser Iran, daaneel régime état islamique bi, mooy xarqu sawri bi, mu daaneel état islamique bi, jële ko fa. Léegi bu daaneel état islamique, xarqu sawri bi jële ko fa, léegi bu boobaa régime état la fay teg. Kon régime ba mu fa tegoon rek muy buur ba fa nekkoon, Mohammed Reda al Bahru. Xam nga sama ba fa nekkoon Mohammed Reda al Bahru la tuddoon, amoon soxna français.
Fu ne Yaxya moo fa nekk, Yaxya mooy diriger foofu, Yaxya seen général.
Waaw. Léegi nag bu fekkoon Yàlla def na mu daanee régime état islamique bi, day jëli doomu président, ancien président bi, doom ji muy Amérique, indi ko, ñëw installé ko, wut ay naafeqam wërale leen ko, ñooñu encadré ko, ñu doxal. Léegi bu boobaa Iran, pétrole bu bari bi nga xam ne Iran mu ngi koy génne ak gaz bi, boobaa Siin du ci mën a am. Kon Siin ni mu doonee seen naataangoo di jaayanteeg ñoom doole, boobaa Siin da koy perte. Ñoom loolu moo leen taxoon a jóg.
Très pertinent.
Léegi nag loola nag gis nañ ni mënatuñ koo am. Léegi lenn rek mooy seen objectif, mooy détroit d'Ormuz bi nga xam ne tëjul woon. Moom lu njëkk guerre bi tànn tëjewul woon. Waaye yow léegi guerre ba objectif yi nga bëggoon moom sànni nga ko. Léegi objectif yooyu moom xam nga ne mënatoo ko am. Waaye léegi yow benn objectif moom nga bëgg, mooy yoon wax ne kenn tëju ko woon lu njëkk guerre bi. Léegi moom rek nga bëgg a tijji. Loolu rek bu tijjee ko woon, yow mën ngaa daj cee bagage dem toogi, te yow loolu mënta ubbeeku.
Mais jàpp daal, man bàyyi la, ma bàyyi la nga naanagum café Touba, comme que yow Touba nga nekk. En attendant ma ñëw ci xalam, xoolal, gëstu sa côté, nga laal café Touba ak caaf. Waa Touba moom dañoo bëgg café Touba ak caaf. Foo leen fekk ngoon dañuy teg caaf de côté, def café Touba. Balaa may ñëw ci xalam, ñoom moom café Touba ak caaf mooy waa Touba. Waaw, sañ sa ba rafet, toog teg café Touba bi, def caaf de côté bi, di borom naan barke Sëñ Touba. Naanal café Touba ak caaf. Maa ngi ñëwaat ci yow léegi, barke Sëñ Touba, balaa ma ñëw ci.